أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santaat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat weeru sell wii di weeru safar, di weer woo xam ne weeru sant Yàlla la, ndax sëriñ bu mag bi ci la digle woon ñu santale ko ci Yàlla. Muy weer woo xam ni saa yu ñëwee murit yépp di ci waajal bis bi nga xam ne mooy bisu fukkeelu fan ak juróom-ñett, ndax ca la sëñ bi génnoon demoon ci géej gi. Ba muy dem nag, ni ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa nettalee, nee na bis bu ne sunu borom da ko daa def, saa yu bis bi delsee dañuy yokk nattu yi. Ku ne xam na ne sëñ mag bi lam daj ca tukki ba kenn mënu ko nettali, daj na fa ay mbir yu métte métte métti. Yàlla sunu borom nag daa def saa yu bis bi agsee rek, tubaab yi luñ ko tegoon benn dañ ko yokk muy ñaar, coono yum dajoon rek day gën a yokk. Ba nag bi nga xamee ne maan dem na ca tukki ba ba delsi, ba dem gànnaar ba 10 at yi mat, ca la nag suñ borom tàmbali di doxal ak moom doxaliinu di ko fay. Waaye pay ga itam suñ borom, ni ngeen ko xamee rek, moom buy fay day ëpp, ndax nam toll lay fayee, waaye buy fayu itam day ëpp, ndax nam toll lay fayoo. Nee na suñ borom di def at mu ne lu mu ko fayoon daaw da koy ful lu na toll fayaat ko ko. Nga xam ne bu fekkoon tey daaw benn la ko ca fay, ren ñaar la ko jox. Bu doon 10 la ko joxoon daaw, ren 20 la ko jox. Bu déwén jotee mu jox ko 40, at ma ca topp mu def ko 80. Noonu la doxaleek moom nag, di doxaleek moom noonu ba mujj nag ba ni sëriñ bi ñëwee Njaareem ci 1918. Daa mel ne moo jiitu, ndax am na ñetti wax. Sëñ Moussa Ka am na lam wax, mel na ne 1918 lay tollool ne ca la ko sëñ bi digle. Sëriñ Habibu Mbakke mu baax ma itam lam wax, nga xam ne fekke na ko moom ci jamono yooyu, mel ne 1920 lay tollool. Sëñ Mawlaay Bousso moom it nga xam nettali na ko sax ci télé bi, moom it la mu wax 1922 lay tollool. Kenn ku ci ne xëy na at moom fekke la wax, waaye la ci gën a yàgg moom 1918. 1918 mel ne sëñ bi nag mel na ne daana ko màggal moom, daana ko màggal moom képp, di ko fonk bisu 18 fan boobu. Bu ñëwee Njaaréem nag ci la ko yaatal nag, mel na da ko njëkk a yaatal ci waa kër gi, ginnaaw ba mu doog ko yaatal ci mu wax ne mbokki taalibe yépp, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, bu bis bi ak seetee nga dema ci sant la Yàlla, bu bis bi ak seetee nga dema ci sant la Yàlla. Kon loolu mu waral màggalug Tuubaa. Bis boobu nag ci la sëñ bi demoon ca tukki ba. Tukki géej googu di tukki boo xam ni bu metti la, ndax sëriñ bi dafay nekkoon ak njabootam te nga doon taxawal diine. Tubaab yu bon yi nga xam ne ñoom dañuy xeex diine nag ñëw, maanaam jàpp ko, génne ko réew mi ci tooñ te defu leen dara. Géej gi def na fa juróom-ñaari at ak lu topp. Ginnaaw bi ñibbisee itam yàggu fi, ñu yóbbuwaat ko gànnaar 4 at. Ginnaaw ba itam gis nga taxul ñu may ko jàmm, dañ ko yóbbu Jolof, ginnaaw ba lañ ko yóbbu Njaaréem. Loolu lépp ci koo xam ne defu leen dara. Sëriñ bi nag bi mu génnee réew mi, ku ne xam na ne booba jamono lëndëm na, jamono lëndëm lool. Layaalin biha diinul xanifi yu du asri, Cheikh Abdul Alawi Yaakaar naa ma wax loolu. Layaalin biha diinu alxanifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu almuslimina kama bakat ala saxriha alxansa wa baada tawa saxri. Wax ne guddi yi sëñ bi nekkee ca tukki ba, guddi la yoo xam ni adduna sépp daa lëndëm, diine ji itam daa mel dañ ko tëj ci kaso moom, waaw, ñëpp jaaxle. Nee na jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo am solo ñëpp te am pas-pas bu baax te bëgg lu baax, ñëpp jooy nañ ko ci diggante soose. Ndax sëñ bi ñu njëkkee yóbbu ko, am na at kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul fu ñu ko yóbbu itam. Moom ci moom nee na ci bato bi ci yoon wala xamee ne Gabon lañ ko jële, lañ ko jëmee. Ñi mu fi bàyyi woon itam jaaxle nañ lool. Boo gis nañ sëñ Mbàkke Buso moo sëñ Mamour Jaara bind nañ lettre Cheikh Sidiya di ko ci wax, maanaam jaaxle guñ jaaxleek ak sëñ bi dem na te xamuñu fuñ ko yóbbu. Sëñ Moussa Ka am na loo xam ne ca demuk sëñ ba la ko waxoon, waaye loolu moom mooy xaalub mag ñi mu fi bàyyi woon. Mooy la mu wax ne gumba gu ndaw gu mën la fer, dégg nga, ndeyam ne mes lu ngeen ci xam. Mag ñi foofu lañ nekkoon, mag ñi dañ doon ñu taq sëriñ bi te bëggoon ko, doon ko wétali ko, nga xam ne Sëñ Tuubaa fu mu ne fa la ñëpp ne, amuñu woon soxla ci keneen, amuñu woon xam-xam ci keneen, Sëñ Tuubaa rek lañ xamoon. Kooku nag bu njëkkee gi jël ko moom dana metti ci ñoom lool sax nag, waaw, dana metti ci ñoom lool. Moo tax mu ne gumba gu ndaw gu mën la fer, ndeyam ne mes lu ngeen ci xam, te amagul ku ko wommat, te xamagul yoon wu jubit, te mënta daw, te mënta daw baraw lorit, te xel ma dof, nopp yi tax. Xam nga kooku moom maanaam gumba goo xam ne nopp yi daa tax, xel mi dof, maanaam mënta jëm fenn, xamul fenn fu muy jëm, dégg nga. Nee na xol bay xalam di firfiri, rangoñ ya yol di car-cari, cër ya ca des di bërbëri, di jéem a jëf te ruuga lax. Bis bu xëyee dëgg mu di jooy, mbaa mu yërëmtalu ba yooy, soo ko gisee gët yi di xuuy, mbaa muy palamtu lu mu sex. Jamono jaa ngi wéet a wéet, ku dee te jiitu te du njiit, te du jiit, ngëb ruu yi boole seeni mbóot, te mel ne géej du fer du nëx. Waaw, mbindeef yi yépp yépp a ngi gëlëm, dënd bi bépp a ngi lëndëm, baatin bi lépp a ngi ñulam, zahir si lépp a ngi ne jalax. Maanaam xaal boobu moo doon xaalub mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi bàyyi woon, mooy ñëpp a jaaxle. Loolu nag te sëñ bi fañ ko yóbbu kenn mësu faa dem delsi, kenn mësu faa dem delsi. Mboolem sëriñ sëñ fa yóbbu woon fa lañ faatoo. Maanaam àll boobu ba fi mu ne nii am na fa bërëb yoo xam ne tànk mësu faa tege, muy àll Gabon nga xam ne ab forêt la boo xam ni maanaam amul ci sunu gox yi. Ñu dem ba ci digg àll ba ñu sànni ko foofe, te wutaluñ ko lu muy lekk mbaa lu muy naan, wutaluñ ko itam bërëb bu muy tëdd. Fi ne mbaar yim daa nekk mooy lijjanti ba defar mbaarum boppam, da nga nekk ca ci biir àll bi, ci biir ñax mi, xam ne amul làmp, amul dara, amul fooy tëdd, ak i bagaasam, moo bagaasam yëpp it moo ko yanul boppam. Waaw, fi mu ne foofu mu nekk moom ci moom wax na ne nekk na fa 5 at yoo xam ne ci loolu la nekk. Ndax moom tubaab yi kuñ mës a jàpp sax am na luñ la warlu di la ko jox weer wu jot, waaye loolu da ko nangutoon a jël. Moo tax fi ne mu sonn fa coono boo xam ni du ko nettali, surtout àll boobu dafa bari yu lore, ay gaañ, ay gunóor ak ay godd yoo xam ne buñ la mattee nii man ngay nelaw ba faatu fi ne. Moo tax kenn mosu faa dem delsi moom, maa delsi gim delsi xar baax la moom sëñ mag bi. Kon nag tukki boobu moom la ñuy fàttaliku ci kii bi, waaye nag danoo bëgg nag tey bis ne tey nu tàmbali jataay yoo xam ni dañ koy fàttalikoo dunduk sëriñ bu mag bi, waxtaane waat dunduk sëriñ bi ak i jaar-jaaram ak i meloom ak i, dégg nga, jëfam ak ub liggéeyam. Ndax Sëriñ Tuubaa moom neexu ba neexut noonu am nañ ko, waaye xamuñu ko. Sëriñ bu baax fii ci réew mi, yaakaar naa sëñ Bu Kunta Njaasaan la dadaa wax ne maanaam Sénégal nee dañuy dégg gëm gis weddi. Dañuy dégg gëm gis weddi. Maanaam Sëriñ Tuubaa kenn du ko am, yaakaar naa, di wut leneen. Maanaam jëmm ju toll noonu ci lislaam, maanaam kenn mësu koo gis. Moom neexu ba neexul, waaye Maanaam ki nga xam ne mooy gëstu ci sëriñ bi, xam nga noonu ñi nga xam ne daanaka ban juddoo ba léegi noo ngi ci gëstu ci téere sëñ beeg ak maanaam mbindum sëñ beeg li ci aju. Waaye da nga yëg ne sëñ moom xar baax la moom. Maanaam Sëñ Tuubaa jëmmi ak dundam xar baax la, li ci xaj lépp maanaam neexut a xajal ci dund. Waaw, neexut a xajal ci dund. Moo tax jëmm ju mel noonu nag ku ko am da nga ko war a fonk, da nga ko war a jàpp, waroo ko yemale ak dara. Waaw, rawatina noonu sëñ bi moom mooy ki nu libéré moom. Fi ne tey tubaab bi nii nu yilife woon Sénégal, noonu la ñu yilife woon ay Côte d'Ivoire ak réew yooyu nga gis. Réew yooyu fi ne ñoom amatuñ, maanaam seen culture sax am xamatuñ ko. Ay ñag lañ, mooy ñoo xam ne fi ne seen lakk sax xamatuñ ko. Fi ne tubaab la ñuy wax yoo xam ne eggul ci tubaab yu magee, te seen tubaab kenn xamul tubaab yi lu mu doon. Maanaam seen lakk dañ ko fàtte, seen cosaan dañ ko fàtte, seen nga nekkatuñ ñañ doonoon, ñeneen nit lañ. Loolu nag fi ne li nu ci musal mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo taxaw ci kanam tubaab bi ba sàmmal nu sunu culture ak sunu aada ak sunu cosaan ak sunu làkk. Waaw. Kon jëmm la joo xam ni benn dund gi dund ko xar baaxe la goo xam ni mat naa xam. Li mu wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri. Nee na sama dund dund la goo xam ni desu ko gis ci keneen, te lu muy lu wér, maanaam amul keneen ku ñu gis mu dund, maanaam li xaj ci dundam gi, lim jëf ci dund gi, amul ci geneen dund gum xaj ci wet yépp nag. Waaw, loolu am na feneen fu wax ne lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badi ajaban lil kawni, maanaam xar baax la, xar baaxug su yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dund gu mel noonu nag aaja na ñu di ko jàngat, rawatina noonu ñi nga xam ne ay murit lañ. Te li may wax lu baree bari noonu suñ daara yii nii fi mu ne kenn du fi jàngale ak murit. Fi ne boo ñëwee dañ lay jàngal lugal arabiya ak fiq, téere yi sëñ bi ñu lay jàngal it mooy téere yi fiq yeeg yooyu. Nga xam ne tey boo fi jógee lu ne mën nga koo doon. Gis nañ gone yu jógoon fii yoo xam ne fii lañ doon jànge, ginnaaw ba ñu doon ay salafi. Nga xam ne ñoom dañoo sànku moom aslan moom, salafi moom moo di sànku moom. Bu dee Yàlla def lu tawfeex. Wala nga nekk ci leen, gis nañ sax ñoo xam ne dañuy dugg ci ay chia wala maanaam ko amul foo jëm daal, da ngay mujj doo am foo jëm, doo xamati loo doonoon. Moo tax nit ki war nay xam da nga lim nekk. Ak murit ab xam-xam la. Sëñ Tuubaa itam des ko war a gën a jàngat. Moytu rek waxi mbedd yeeg daanukat yi. Xam nga Sëñ Tuubaa ñu koy waxtaane li ci ëpp léegi boo seetloo mooy ñoo xam ne tey dañ ko def métier. Te waxtaane sëñ bi murit yi dañuy daanu jox la dara. Am na loo xam ne boo ko waxee léegi ñëpp joxe. Am loo xam ne booy wax moom fii ba déwén moom kenn du joxe dara moom. Bu ko defee nag gaa yi nag nga xam ne moom am na luñ bëgg ñoom ci murit yi ak luñ bëgg a yóbbu seen kër, ñoom dañuy topp ci yi nga xam ne boo ko waxee ñëpp daanu joxe joxe liñ yor. Benn sëriñ bu xorom boo xam ne dama mos a nett neen doon waxtaan ca Italie, nee la ko doon waxtaane, benn waaye ne ko man de sëñ bi sama oto daa nekk ca kër ga, waaye kon ma jox la mu ceeb bi. Nee mu ne ko déet, demal indi ko. Mu ne ko demal indi ko. Maanaam loolu moo yàq lu bari ci yoon wi. Maanaam mbirum waxtaan yi dañoo waroon a seet ña koy def, ñu leen jàppale ci anam goo xam duñ soxlaal kenn dara. Bu ko dee nag li ñuy wax Yàlla rek tax ak jëmmi sëñ bi, bu ci la gën jëmmi sëñ bi gën a mën a génne. Moo tax dunduk Sëñ Tuubaa moom ba léegi liñ ci umpale daa bari, wet yiñ ci umpale daa bari. Sëñ Tuubaa xar baax la ci wet yëpp. Fi ne boo seetloon li mu bind rek, da nga yaakaar loolu xajut ci dund. Maanaam diiwaan yi yëpp nga xam ne bi seet nga gis xasida koo xamul. Sëñ Abdu Lahat dajale woon na ci 10 diiwaan ak nangam, te ba léegi bi seet nga gis yeneen xasida yoo xam ne duggul ci diiwaan yooyu, nga xam ne gën jaa néew 500,000 bayit moom bind na ko. Maanaam li mu def ci salaatu ala nabi, wet ku ne boo seetloo da nga gis ne lam ci def. Fi ne xikam yi, at mi waa Rawdu Rayaahiin di génne xikam yi, booba man bokk naa ci ñi ko doon liggéeyee, dama leen nañ fexe ba ndax Ibnu Ataillah ak Sikandari mooy ki ëpp ay xikam ci li ma xam. Moom ay xikam mat na 200 ak nangam, xaw naa jege 300. Booba dama doon wax daal nañ fexe ba bu ñu ëggul ci Ibnu Ataa itam moom nu fexe ba wër ci xikam yi loo xam dana ko jege. Waaye Yàlla dogal lañ jot a am rek te segg nañ lu bari dind ko, te am na luñ gisut. Fi ne bañ ko dajalee ëpp na 300 xikam ak nangam, xaw naa jege 400 xikam. Wàllu go maanaam loolu mooy ay xikma ni lim ci def. Waaye boo jëmoon ci wàllu goo jël rek, fi ne boo gisee lim bind ci tawxiid, koo xam ne bind na 100 téere yoo xam ne lépp ci tawxiid la. Yenn yi téere yi xam-xam la, yenn yi téere yi xasida yoo xam ne da ko tëgg ci anamu tawxiid, jàngale tawxiid. Boo ñëwoon ci masalan tey zikr, lim ci def ci xasida, Maanaam jëmm joo xam ni bind na lu xaw a jege 500,000 bayit, loolu ci kaw suuf fi ne yaakaaruma ne amaat na ci. Man Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf yëpp. Waaw, fi ne loolu nag xar baax la. Fi ne boo ñëwoon ci diggam ak tubaab yi, fi ne maanaam diggam tubaab yi fi ne buñ ci daloon ay jataay mën nañ ko waxtaane fii daanaka ba atum déwén, te bi seet daanaka nu wax ci loo xam ne du bokk lañ wax dem. Ndax diggam tubaab yi boo ko dee yër da nga jàpp ne foofu donc loolu dong moo doon dund ak Sëñ Tuubaa, diggam ak tubaab yi. Boo ñëwee ci diggam ak mag ñii da nga yaakaar loolu rek moo doon ak dundam. Dëkk yim sanc nga xam ne jamonoom daanaka ak mag ñam àndaloon sanc nañ lu xaw a jege 400 dëkk. Docteur Khadim Sylla def na gëstu bu mag boo xam ne wax na ne gis na wàññi na 400 dëkk yoo xam ne murid yee ko sanc. Ndax mu maanaam mag ñi dañ dawuñu sanc benn dëkk, ay dëkk yu bari lañ daa sanc. Mi ngoog maanaam loolu boo ko wet googu boo ko jëlee da nga yaakaar ne foofu rek mooy dund Sëñ Tuubaa. Waaw, boo ñëwee nag ci ñim yar ak ñim defar mbooloo moo xam ni dañuy ay awliyaawu moom, maanaam da leen dañoo nekkoon ñoo xam ne fa suuf maanaam nekkuñu woon dara ci misaal, mu yóbbu leen nag ci ak wilaaya, ci njobbaxtan ak wilaaya. Loolu ñim ci defar ay maanaam ñi nga xam ci seex si nii rek fi ne ñu néew lañ, ay téeméeri téeméeri nit la defar yoo xam ne am na ñu bari ñoo xam ne kenn xamu leen. Waaw, ndax lii ñuy tudde ak ceex, sëñ bi dara wax ne sax lii ñuy tudde ak ceex dama ko ñaan sama borom ba sama borom may ma ko ngir sama ñooñ am lu ñu jàpp ba mën a jaamu Yàlla, ngeen wëlbati ko di ko foyee. Daal di wax ne bett naa leen waaye ngeen bett ma waaye danaa leen bettaat. Moo tax ak ceex du woon dara. Am na kenn ci mag ñi yaakaar naa koo xam ne daa am ku ko doon sàkkul ci sëñ bi ak ceex, mooy tofal ko mbooloo. Sëñ bi woo ko ne ko yow de diw mii da lay sàkkul, nee na mu naan accam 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 jug di dem, xaal la ko def, mu naan accam accam di jug di jug ba génn jataay ba. Ndax maanaam ak ceex du dara lu may sëñ bi daa wax ne dana am ñoo xam ne tey xam nga borom Daaru Muxti loolu sëñ Abdu Xudoos daa nettali ne booy mu ko fekkee muy jàngal xuraan da ko wax ne yow de war ngaa sant Yàlla ndax am nga yóbbal te nangu ngaa dem. Ndax am na ñoo xam ne am nañu yóbbal, maanaam ñàkk yóbbal moo leen tee dem. Am na ñoo xam ne nag am nañu yóbbal waaye fii lañ toog ci àdduna di ko xewloo, nga xam ne yow boo demee doo fekk dara. Kon wet googu li ma bëgg a wax mooy sëriñ bi ay wetam daa bari. Boo ñëwoon fi ne tey man Yàlla def na waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def nii ak gëstu yi, yaakaar naa li ma dajale ci ay gëstu xaw na jege 100 yoo xam ne benn bokk ci sa morom, diggante sëñ bi ak yonente bi, diggante sëñ bi ak dégg nga alquranul karim, diggante sëñ bi ak sunu borom, diggante sëñ bi ak seytaane, diggante sëñ bi ak xam-xam, diggante sëñ bi ak yooyu moom mën nga ci def xaw 100 ak nangam. Te man wet yi ma xam rek laay gëstoo. Am na ñoo xam ne fi ne tey lu mel ne bindkat tubaab yi ñoom ci économie la ñuy bind. Fi ne bu ñuy bind day mel ne sëñ bi ab économiste la moom. Ilmul ijtimaa ci misaal ñi ko jàng te bind ci yoon ñoom surtout masaalik yooyu bu ñu ci sukkandiku dañ jàpp ne da ngay mel ne sëñ bi moom ab maanaam sociologue la. Waaw, boo ñëwee ci falsafa ak irfaan it ishaaraat yi mu ci def loolu fi ne maanaam ba léegi gëstooguñ ko, ay kunuus yoo xam ne kenn daal ko ci biir mbindam, te lu ci ne lam cay wax day doon maanaam xalaat yu kawe yoo xam ne boo gam-gam léegi ñu gën a kawe ca xam-xam boobe dégg nga maanaam musut leen. Kon nag dund ku mel noonu moom daa ëppanteeg di ko def rek lu ñuy barkeelu nii, loo xam dañ koy wax ci géewkat yi ñu lay jox xaalis. Loolu moom sëñ bi neex bu neexu dafa war a dañ ko war a kii. Moo tax nag noonu xëy na sunu liggéey amul solo, mi ngi mel ne maanaam picc mu nekk ci picc bu demee ci géej gi wala ci puso boo ko sëmpee ci géej gi, xëy na la muy tànq ci ndox la ko su néew lu mel noonu xëy na lañ mën a mooy tolloo sunu liggéey. Waaye loolu di ab bunt la rek boo xam ne xëy na ñeneen danañ ci sof mu wëy. Waaye Sëñ Tuubaa am aajana nu delluwaat ci moom, aajana nu gën koo xam, maanaam xam te bi nga koy xam maanaam daa fekk nun boo seetloo mboolem yeneen tayaaraat yi ci biir islam yëpp yër nañ ko, ay salafi yeeg siya yeeg ibaadi ak yëpp yër nga ko, gis ne amul lu ko gën a kawe moom, maanaam ci manhajan wa fikran, dégg nga, ci lépp wet yëpp. Loolu nag am gën ko am léeg-léeg damay yëg ne damay wax lu bare bare ne xamuñu ko, wala fi dañuy wax ne am ko te xamoo ko, ñàkkatu xam ko sax moo gën. Waaw, ñaareel bi itam Sëñ Tuubaa ñu bëgg koo def mbirum wolof ak mbirum Maanaam Sénégal ak yooyu, Sëñ Tuubaa ku Yàlla wàccee la woon, muy xéewalu jaam ñëpp. Gis nga baabul Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya Baba moom xëy na am na ñu bari xamuñu ko, waaye kooku moom boo demee ci gànnaar xam nañ ko. Fi mu ne li ñuy wax an-nashidul watani, mooy bàkku réew ma, moom ci wayam lañ ko jëlee. Waaw, maanaam mu arriq la, mu xaddis la, usuli la, faqih la. Ti koo xam ne itam maanaam ci njëlbeen ku ne daa xam maanaam di nga di mi dingal sëriñ si, maanaam du ku ñëw ku jut mu nangul la fi ne. Moo daa wax ne acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni alashiri yasxabu cheikhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik. Xam Ibnu Ashir loolu la wax, dafa wax ne boo bëggee dem ca sunu borom, àgg ca sunu borom, da ngay ànd ak sëriñ boo xam ni daa xam pakk yi, xam yoon wi. Nee na kooku bu ngeen àndee, saa yu ngeen jegee pakk mu fexe ba doo ca àgg, wala bu ngeen jegee pex mu fexe ba doo ca daanu, maanaam fexe ba moytule la pakk yeeg yi fabbeeg yi yàq yooyu ci yoon wi. Yaqihi fi tari fi yi alage fi tariqihil mahalik. Cheikh Sidiya nag dara wax ne sëriñ yi ma gis ci jamono ñoom kenn ku mel noonu fi ni amatut. Acheikhu fi hada zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni alashiri yasxabu cheykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahalik. Waaye gis nga sëñ li mu wax ci Sëñ Tuubaa, da wax ne acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na xéewal la gu Yàlla jox jaam ñëpp, ñoo ko bokk, muy gën xéewal. Waaw, ni yonente bi nekk xéewal ci mbindeef yëpp, noonu la sëriñ bi doon na yonente bi ci nekk xéewal ci mbindeef yëpp. Kon dund gu mel noonu aaja na xam. Kon dañuy tàmbali jotaay yi rek. Jàpp naa ne nag moom fii, ndax fi ñu amee 15 fan ci la ñuy taxaw bu soobee Yàlla. Jàpp naa ne du ci mën a àgg, waaye bu àggut it fu ñu yem rek bu déwénee nu sof fa. Rawatina itam ci jamono nawet lañ ne, bu fekkee taw na wala yooyu du mën a def bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Rawatina itam léeg-léeg ci jamonoy màggal gi ñu sant la yoo xam ne faw nga dem ca. Loolu nag bu amee ba tey mën naa gàllankoor jotaay bi, waaye fas nañ yéene bi seet nu def ko ci waxtu rek incha allah la ñuy def. Bu déwénee maanaam bu subaa fu yem fu yem maanaam sof fa. Jataay yi moom li tax mu am solo mooy fii doo yàkkamti, loo foo yem rek boo léegi nga tàmbali. Kon li ñuy njëkkee, njëkk ñuy dugg ci dundu sëñ bi, faaw ñu jëkk a xam jamono ji fi ci sëñ bi feeñ. Jamono jooju faaw nga xam ko fi ne bala nga xam jëmmi sëriñ bi ak njàmbaaram dëgg dëgg, bala nga xam jamono ji mu feeñ. Waaw, fi ne tey li war li may wax, maanaam xasida yi nga gis mu bind ko, bu fekkoon da ko bind ci nooflaay wala nga nekk ci sa saal bu féex, sa kilim wala dara def bind, xam nga loolu baax mën nga bind. Waaye jamono yam ko doon bind ak tartar yooyu ak mettit yooyu ak xat-xat yooyu, loolee moo ci ngay xamee dëgg-dëggi maanaam ak muñam ak njàmbaaram. Waaw, mi ngoog. Kon faw nu xam jamono ji sëriñ bi feeñ. Sëriñ bi nag jamono yi mu feeñ jamono ju lëj a lëj la moom. Waaw, jamono ji mu feeñ jamono ju lëj la, ndax li tax mu lëj mooy booba adduna bi fii mu agsi agseegu fi, nga xam ne lépp ay xeex la woon. Jamono ji daal lëj, ñëpp di xeex. Moo tax am na ñetti mbir yoo xam ni mën nañ ne maanaam jamono maanaam mooy wane njëkk sëñ bi feeñ fi jamono tolloon. Ba ci jëkk mooy xeex yu bari. Xeex yu bari yooyu rawatina ci réew mii di Sénégal, nga xam ne boo seetloo maanaam menn réew la woon, lu bari ci ay Kajoor ak Bawol ak Waalo ak Jolof yooyu yëpp ànd, dégg nga, nekk benn mamlaka, benn royaume boo xam ni moom lañ daa tudde mamlakatu Jolof, royaume Jolof, dégg nga. Ci jamono yi nag fukkeelu xarnu ak juróom benn, mooy 16e siècle, ca la royaume boobu xar def ay pàcc, ndax dañoo xeex, dégg nga. Loolu buñ ci duggoon day gën a kii, ñenn ñi fippu, dégg nga, maanaam moom seen bopp. Biñ xaree nag ci la gox yi nga gis juddu, lu mel ne Kajoor ak, dégg nga, ak Waalo ak Bawol ak Siin ak Saalum, yooyu yëpp maanaam faqe ci Jolof. Loolu nag ay xeex yu bari moo ko jur.
Moo ko jur. Waaw. Loolu benn la ci li ngay xamee njëkk sëñ bi. Ñaareelu mbir yi ci xewoon mooy sëriñ si nga xam ne jàng ak jàngale képp moo doon seen métier itam, ñoom dañoo mucc itam, dañoo mujj dugg ci xeex bi. Dañoo mujj dugg ci xeex bi. Bi ñu reyee ki ñuy wax Malamine Sarr ci Caareen, maanaam xam nga sëriñ si dañoo mànkoo di xeex ak buur yi, waaye sëriñ moom xam nga jàng rek la mën. Moo tax biñ jàmmarloog buur bi, buur bi xaw na leen a faagagal ñoom ñëpp daanaka, ñoom sëriñ si. Boo gisee maam Maaram mu baax ma mi nga xam ne mooy maami sëriñ bi, moom bañ ko woowee bind ko lettre ngir mu bëgg mu bokk ci xeex bi, da leen wax ne loolu moom fitna la, loolu du jihaad, loolu fitna la. Moo tax nam ko waxoon rek, buur bi da leen a faat, faat ca ñu bari ca kilifa yooyee, jàpp ca ñu bari itam. Nga xam ne maam Maaram ba mu ñëwee di jaale si, ca la jaar ca Amari Ngoone Ndeela, moo doon buurub Bawol, waxtaan ak moom. Ba Amari Ngoone ca la jaare bàyyi ñam jàppoon ci kilifa yi, ne ko yow dama laa yéex a gis, moo la gisoon moom ca njëkk lii lépp du xew. Ca la ko wax ne dama bëgg nga ñëw dëkk ak man, daal di koy dogal fii ñu tuddee Mbakke tey, Mbakke Bawol. Maam Maaram ba ca la ko sanc. Wax nañ ci benn bis 70 kër lañ sancandoo ci benn kër, ci benn bis boobu mbooloo la àndal. Dégg nga, ba mu jaalee ñam doon jaale ba noppi nag, ca la fi bàyyi ab taawam Ahmadou Farimata, yaakaar naa, daal di dellu nag Jolof. Waaw, moo tax xeexub sëriñ si itam loolu moo jiitu feeñu sëñ bi. Dégg nga, ñetteel bi mooy dugg si tubaab bi. Tubaab yi dañoo dugg si, yàgg nañoo ñëw, waaye buñ masaa ñëw dañuy commerce rek, ñoom lañ doon lijjanti ak jënd ay jaam. Nga xam ne fu ne dañ fay am ay commerce ci réew mi. Bañ ñëwee itam loolu rek lañ doon def, ba ci mujj gi nag, ci jamono yi ki ñuy wax Faidherbe, ci lañ dogg nag ci occuper réew mi, occuper, nangu réew mi. Fekk buñ masaa ñëw moom dañoo lëkkaloog buur yi, signé teg ñoom ay accord, buur yi di leen jaay ay jaam, ñu leen di jox ay fétal ak yu kenn xamut. Bu ko defee ñu yor seen marchandise di ko jaay ci réew mi. Waaye dañoo mujj ñoom tubaab yi ñu weesu loolu, bëgg a nangu réew mi nag. Loolu nag moo jur nag yeneen fitna yoo xam ni moom kiimaan la, ndax tubaab bi daa am doole te bari doole. Ñetti mbir yi mën nañ ne ñetti mbir la yoo xam ni mooy li jiitu sëñ bi. Nga xam ne ci nga yëge ne kon sëñ bi moom jamonoy fitna la feeñ moom. Jamonoy fitna la feeñ. Waaw. Rawatina maanaam ñi doon jihaad, ku mel ne Maba Jaxu, nga xam ne tey moo daa wéyal jihaad yi, dégg nga, Cheikh Omar Fouti ja. Maba Jaxu daa am jamono yoo xam ni daa sàkku ci mboolem diine, maanaam jullit ñëpp ñu fekk si ko. Am na ñu ne sax ña ko fekk si wut dafa ñëw jàmmaarloo ak ñoom, lakk seeni kër ak seeni dëkk, am na ñu wax loolu. Waaye lu mën a xew, sàkku na ñëpp fekk si ko. Léegi nag maanaam loolu, ndax booba moom de ginnaaw day jàmmaarloo tubaab yi, tubaab yi mën nañoo fay ci yeneen jullit ñi, nee na lool man Sëñ Basiir loolu la wax ne moo tax mu bëggoon ñëpp fekk si ko. Boo gisee jamono yooyu, njabootuk sëñ bi, sëñ bi njaboot gi mu ne ñu bari ñoom ba ci maam Mor Anta Sali, ñoom ñëpp dañu fay jóge dem Fuuta fekki Maba. Kon sëriñ bi jamono yi mu feeñ, buñ ko xoolee ci tolluwaayu réew mi booba, ci ñetti xeet, ci ñetti wàll wala ci ñaari wàll, dañ gis ne jamono ju lëj la woon, ju bari jafe-jafe la woon, ju lislaam tumurankee la itam, ndax booba ay ceddo ñoo fi nekkoon. Waaw. Bu dee ci wàllu politique, booba gis nañ ne, ni ma ko waxee léegi, xeex yu baree bari daa am, ndax kenn ku ne, dégg nga, da ngay bëgg a yaatal sa nguur. Fi ne tey Kajoor daa amoon buuru boppam, ñu di ko wax Dammeel. Ki nekk buur ca Kajoor Dammeel lañ ko tuddee. Ki nekk buur ca Bawol ñu koy wax Teeñ. Waaye dangay gis buur bu nekk Kajoor moom ko, ginnaaw ba mu bëgg a, maanaam mu bëgg a nangu Bawol boole ko ci, boole ko ci. Nga xam ne boole day boole ñaari laqab yi, ne tudd Dammeel, Teeñ. Waaw, xëccoo boobu nag moom la sëriñ fekk.
Sëriñ si itam bi ñu mànkoo di jàmmarloog ceddo yi itam néew nañ ci doole, tax fi ne ñoom ñu sàkku ndimbal ca kilifa ya ca Fuuta. Su xam nga Fuuta itam ñoom it dañoo def révolution lañ def, ceddo ya fa nekkoon ñu def taxaw seen kanam fippu. Ki ñuy wax al imam Souleymane Baal, Cerno Souleymane Baal moo ko jiite woon, dégg nga. Abdul Qadir Kan jamonoom ca la buur yi nekkoon, maanaam kilifa yi diine yi nekkoon Kajoor, gis nañ ñu bind ko leetar di ko sàkku mu ñëw jàppale leen ci buur bi nga xam ne moo dal seen kaw. Abdul Qadir Yàlla dogal ba mu yónnee leetar buur ba ne ko nga bàyyi li ngay def, tuub dellu nangam, waa ji buur bi lànk, dégg nga, mu ñëw dal ci kawam. Yàlla dogal buur bi itam bañ xeexee buur bi gañe ko, jàpp ko itam, ginnaaw bi la ko delluwaat Fuuta. Nga xam ne kon diine ji daal moom da ngay yëg ne kon, dégg nga, jafe-jafe yooyu ci la nekkoon. Bari tubaab bi dugg see nag, tubaab bi nag moom bi mu dugg see moom ci la tàmbali gox yépp mu di ko nangu ndànk-ndànk. Tubaab yi dañoo yeewu, biñ ñëwee daal di wuñ fi jëlee buur yi rek ñu dem, dañuy fexe ba fu ne maanaam ñu nekk fa, waaye teg fa ku leen fa nekkal. Fi ne bi ñëwee li njëkk a def mooy doomi buur yi, ndax fi ne gox bu ne daa am famille yu leen daa yilif, nga xam ne ku ci bokk duñ bokk nga doo ma nekk buur. Ñooñu nag daa fex ba wut ci ñenn, wutal leen ab école di leen jàngal, mooy école des fils des chefs, yaakaar naa noonu lañ ko tuddee, waaw, di leen jàngal bañ dooni tubaab ni ñoom, ñu teg leen nag ñu jiite canton yooyu, mooy la ñuy wax chef de canton. Mi ngoog tubaab yi noonu lañ def ba bërëb yu bare bari ñuy def ko, nga xam ne kaw gi ab nit ku ñuul moo fi ne, waaye nit ku ñuul keeke moom la fay nekkal, ñoom la fay nekkal, waaw. Mi ngoog, dégg nga. Loolu nag gis nañ itam ñoo xam ni ay jihaadkat lañ yu mag yu jóg, ku mel ne Cheikh Omar Foutiyou, waaw, taxaw ci kanam ñi weddi Yàlla ak ñi nga xam ne ñooy tubaab yi. Ginnaaw ba itam ku mel ne Maba Jaxu bokk ci njabootam, dégg nga, wéyal xeex boobee, dégg nga. Jamono yooyu daal lu maanaam réew mi, réalité réew mi ci wàllu politique foofu la nekkoon. Sëñ Basiiru dem ko gàttale dafa wax ne ñëpp daanaka dañ doon jàmmarloo, xeex yu metti moo fi amoon. Ñii pas-pas moo leen yëkkati bu dëgër ci ngëm gu ñu am, waaye nag bëgg caa gaañ ñëpp, bëgg ñëpp fekk si leen ci, waaw. Loolu it xam nga léeg-léeg njuumte lay doon, mooy mën ngaa fas mbir, waaye nag da ngay bàyyi nit ñi ci seen sago, la nga yor bu leen doyee ñu fekk si la, bu leen doyut nga ñu nekk ci lañ nekk. Waaye boo gaayee nit ñi ci faw nga fekk si ma rek, loolu fi ne jafe-jafe day am. Loolu jur na xeex yu bare bari. Am na ñoo xam nag fañ dëkk seen maam da ko daa yilif, ñoo ne par force la seen maam yilifoon faw ñoo wër di ko yilif. Loolu indi na ay xeex yu bare bari. Mi ngoog loolu it ba tey moo laal ci wàllu su maanaam moo jeexital ci société bi ak dundinu nit ñi jamono yooyu. Nga xam ne nit ñi dañoo seetlikoon ay xeet, am ñoo xam ne ay buur lañ, mooy ceddo yi, am ñu ñu tuddee doomi soxna yi, mooy jàngkat yi ak sëriñ si ak borom xam-xam yi, am ñu ñu tuddee ay baadoola. Baadoola mooy ñi nga xam ne duñ falu moom, mooy amatu naasi bi nga xam ne duñ falu. Biir société boo duggaatee itam mu seetlikuwaat yeneen i pàcc, mooy li ñuy wax ay maanaam ay ñeeño. Ñeeño mooy ay métier, ñi yor métier yu ndaw yi, ñi tëgg ak ñi ëw ak ñi yett ak ñi mi ngoog, ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wëttéen, wattu wëttéen yeeg ak defar ay mbubb ak yooyu, dégg nga, mi ngoog. Loolu am ñeneen nag ñoo xam ne moom lañ tuddee ay giir, ñoo xam ne ñoom métier yooyu nekkuñ ci, waaye ñu ngi ci yeneen métier. Loolu ba tey maanaam ci njëlbeen ga ak xeebante fi ne amu ci woon, kenn ku ne nga yor sa métier rek nekk ca, waaye ñi bokk booba ñoo daa jëlante, ay famille la ñu wax, ñi bokk ñoo daa jëlante. Ginnaaw bi lañ dem ba dugal ci kenn ku ne bëgg a xeeb métier, bëgg a xeeb métier am jàmbur. Ak ñoo xam ne nag ñooy ay historien lañu woon, mooy ñi ñu tuddee géwél, nga xam ne ñoom ñoo xam histoire réew mi. Fi ne histoire réew mi ba tey jii fi ne mboolem liñ ci bind tàmbale ci Yoro Jaw, ñoom ci géwél yi lañ ko sukkandikoo, ñoo leen ko nettali. Géwél am na ñoo xam ne cosaan ni mooy géewal, koo xam ne dañ koy géewal muy nettali histoire, xam cosaani nit ñi, xam kenn ku nekk kam bokkal, xam nit ñi fañ teqal, nga xam ne ñoom ay Ay journaliste lañu woon daanaka. Waaw, loolu nag, loolu noonu la réew mi seetli ko woon. Waaw, dara ak ci ak woyofal nit wala xeebal amu ci woon ca njëlbeen ga. Ginnaaw bi la ko nit ñi dem ba dugal ko ci. Bu dee ci wàllu économie moom, économie maanaam muy koom-koom bi moom daa demoon ba daanu moom ci jamono yooyu njëkk sëñ bi feeñ, ndax dafa am ay mbas yu fi jaar, rawatina ci atum 1868 ak 1869, ay mbas yu fi jaar ak ay xiif ak ay rafle. Waaw, nga xam ne li ko waral mooy tubaab yi boobu mboolem li fi ne ci xéewal dañ ko daa ñëw di ko jël si di ko yóbbu Europe. Waaw, dégg nga, tubaab yi ay yoon lañ fi ñëw, maanaam fi ne tey tubaab yi yàgg nañ fi ñëw. Bu ñu seetloo ñi fi njëkk a ñëw ci tubaab yi, ñi fi njëkk a ñëw mooy portugais yi. Portugais yi ñoo fi jiitu. Ginnaaw portugais yi, dégg nga, la tubaabu français yi ta maanaam doog fay ñëw. Tubaabu français yi itam ñoom ba dañ fay njëkk a ñëw, dégg nga, ginnaaw bi ay xeex amee ca Europe, mooy xeexu 100 at yi ñuy wax, ci lañ delluwaat. Fi ne ginnaaw bi am na ñeneen lu mel ne Hollande, ñi ñuy wax waa Hollande ñëw nañu, tubaab yooyu di jëflanteeg waa réew mi di leen nax rek. Ginnaaw bi anglais yi ñëw nañ fi, gis nga ba gis nga mujj gi ñoom ñoo am na lu ñuy def. Ginnaaw bi nag la tubaab yi ñëwaat tàmbali di fi nekk def seeni commerce, ba mujj nag tubaab yi ci moom dajaloo séddoo Afrique, kii moom réew mi, kii jël réew mi, kii jël réew mi, ñu not ko. Mujj nag ñu yilif réew mépp. Loolu moo maanaam économie, dégg nga, réew mi looloo ko daaneel. Mooy tubaab yi dañ daa jël xéewal yi di ko yóbbu, di jël nit ñi di leen jaay. Maanaam dañuy ponkal moo xam ne day jàmbaar lool, yor ak kër, ñu fekk ko ci mbedd mi, takk ko ci buum, yóbbu jaay ko ci Amérique mbaa feneen. Loolu dañ ko daa def. Ne bari na ñoo xam ni ba léegi dana am seeni bokk ñoo xam ne dañoo réer, dañ naan dañoo réer, fekk dañ ko jàpp jaay ko. Buur yi itam noonu lañ ko daa def. Ne tey ay tubaab yi dañ daa ñëw di leen ay indil ay maanaam ay fital ak ay bali fital ak yooyu demee noonu ak ay kenn xamul, ñu leen di jox ay jaam. Jaam yi niñ ko daa defee ñoom buur it, kenn doq leen tooñ ceddo yooyu, ndax ñoom léeg-léeg dañ daa xëy suba ne dëkk sàngam koo fanaan ab jaam nga. Bu ko dee ñi nga xam ne ñoo am pexe takk seeni bagage lijjanti ba génn, ñi amul pexe nag, dégg nga, maanaam toog. Léeg-léeg ñu gis ku am sa nag yu bari, ñu ñëw ne la sarax ndonga njaay mbaa mu jël ak dooleem. Xam nga loolu moom xam nga kenn xamul lu mu noonu. Buur bi xam nga bu ñëwee ne la sarax ndonga njaay mbaa mu jël ak dooleem, li nga ndax boo ko joxut ci nag yi mu jël nag yëpp. Waaw, sëriñ si itam fi ne ku leen sonal fi ne tey dañ lay def jaam wala kii sonal la, yàq sa der, dégg nga. Moo tax jamono ju lëj moo jiitu sëriñ bi. Wàllu xam-xam nag moo tane woon, ndax borom xam-xam yi moom ceddo yi dañ leen fee bàyyi woon. Tubaab it biñ ñëwee maanaam ceddo yi naka jekk maanaam gàllankooruñ dund xam-xam yi. Boo gisee mag ñi njëkk fan yi am na mbokk yu baax yi ci téere bu am solo, Fathul Kabir Mutaal, mooy daa am mag ñoo xam ne ñoo téye diine ji moom, bind ci ay téere, taxawal ay daara, am ñu ca topp ñëw sàmm loolu. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee nag moo tasaare mbir mi nag moom, yeesalaat ko, dundalaat ko. Moo tax diine ji moom naka jekk daa lu teel a dugg ci réew mi la moom. Loolu it xëy na bis dana ñëw ñu gën cee taxaw insha allahu taala. Mi ngoog bu ko dee itam ànd ak itam tarixa yi dugg si, tarixa itam ñoo lislaam ñoo fi ànd dugg fi ne, kenn mën laa wax at mu fi tarixa yi dugg fi ne, ñoo lislaam ñoo fi ànd dugg, ndax lislaam mook tasawuf ñoo mas di ànd, maanaam tasawuf mës ta teqali kook lislaam. Tariqa nag ca Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani xëy na lañ ko tàmbalee xam ci anam gii ñu ko xamee nii. Waaye Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani fi ne tey ay calalaam da koy lim ba ci yonente ba Seydina Ali, jaar ci Alxasanul Basri, dégg nga, jaar ci Seydina Ali, mu jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee Saadaliya noonu dañ koy lim ba Seydina Xasan ibnu Ali, jaar Seydina Ali, mu jaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ñi ngi fi woon doon jël calala yi ak awraad yi ak askar yi yëpp di ko jokkalante ci anam ga leen ko yonente bi joxe woon sallallahu alayhi wa sallam. Ba nag ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñëw yeesal yoon woowu.
Ginnaaw bi Cheikh Abul Hasan Saadali ñëw yeesal ko, Cheikh Ahmad Tidiane ñëw. Moo tax tariqa bëriwuñ fi ne tey, bari na looy déggaat ay furoo la ñu doon ci biir tariqa. Cheikh Ahmad Bamba nag bokk na ci Yàlla ñi Yàlla jox ab tariqa, moo xam ne loo xam ne ñi ko am ci kaw suuf ba àdduna soo ba léegi boo koy lim doo matal sa lim baaraam yi. Tax tariqa du lu yomb. Tërbiya nag mën nga ko am fi ne tey, am na ñoo xam ne talaqi sax min rasulillah, ànd ak ci dajeeg rasulillah sallallahu alayhi wasallam, am ndigalul tërbiya, waaye amuñu tariqa. Tariqa mooy wirdun xaas boo xam ni du bokk ak ya ko jiitu woon, am aw tëralin, am aw doxin, am nuñ koy defee bu bokkut ak ya ko jiitu, te yonente bi jox la ko sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag sëñ bi ginnaaw bi Yàlla defal na ko. Am na ku mel ne imaam Ahmad Rafaa yi wax dañ ko waxal tariqa moom it, waaye ñu néew a néew lañ. Ñi ci des yëpp nag ay furon la ci biir turuq yooyu. Mi ngoog turuq yooyu nag al qadiriya maanaam dugg si ci réew mi, dégg nga, ndax naari gànnaar yi dañoo yàgga, maanaam daanaka menn réew la woon suñu digg gànnaar, maanaam borom xam-xam yi di jàng ji foofe, xam-xam yu bari ñu jëlee ko fa indi ko fi, dégg nga, tàmbalee ci Maxtaar Ndumbe ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Jaxasoo boobu nag bi mu amee nag, dégg nga, ci wet yëpp, maanaam moo tax wàllu diine gi moom wute na ak yeneen wet gi. Diine moom mi ngi doon dund, waaye nag teewul tubaab yi gàllankoor nañ lu bari ci doxin diine. Boo gisee Pire nga xam ne ñoom ñoo njëkk a, dégg nga, maanaam tabax nuñ koy waxati jàkka wala université bi gën a mag ci Pire la nekkoon. Waaw, sëñ Pire mu mag ma taxawal ko, dégg nga, waaye gis nga tubaab bi lakk nañ ko, maanaam gàllankoor, jéem nañu gàllankoor mboolem doxub diine ji. Xaal boobu nag nga xam ne sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci lislaam du jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay. Xool ba xam ñaata lañ am. Waaw, kenn amatul xasdu li wajhillaahi kaang ak i fóore faf di jaanin laahin. Sëñ Moussa loolu la wax, maanaam ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, dégg nga. Waaw, nee na lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne làmbaay, maanaam fépp jax, maanaam ak tooñ nekk fa, mooy Yàlla gu bari nekk fa, maanaam doy waar lu doy waar, dund gu doy waar nekk fi. Nga xam ne moom da nga ànd ak buur yi rek, lu ko mooy nga nekk ci coono boo xam ne kenn du ko mën a wax, dégg nga. Jamono jooju nga xam ne nee na kenn amatul xasdu li wajhillaahi, nga xam ne tey maanaam soobu jëm ci Yàlla, Yàlla rek ñor la, loolu daanaka daa néewoon, daa néewoon lool. Kenn amatul xasdu li wajhillaahi fa kaang ak i fóore foofu di jaanin laahin. Fi ne tey ñi mokkal alxuraan, fi ne am kaang mooy ku mokkal alxuraan, fóore mooy koo xam ne, dégg nga, daa bari xam-xam, xam-xamu diine. Waaw, loolu ay alqaab lañu daa wax. Ak sëñ moor, moor buñ ko waxee mooy koo xam ne moom daa dem ba jeexal téere yépp, moom moor nangam, loolu du ñëpp lañ koy wax. Kon sëñ Moor Anta Sali nga ci la bokk. Léegi nag borom xam-xam yooyu nag da ci bari ñoo xam ne diine ji moom dañ ko daa caaxaan na mayel jégal. Fi ne ñi mokkal alxuraan dañ ko daa laawaane di ko wutee soxna, di ci def maanaam boole yi dañ ko daa fecc. Ay gis koo xam ne bala ñoo xam ne mokkal na day ñëw ci penc mi di tari, bu àggee ci aaye léeg-léeg moom mu way ko na ko neexee daaj ko, dégg nga am waa penc mépp ànd ak pakkar ñi, bu ko defee mu doog a jàll ba bu àggale nag ñu xam ne mokkal na, bu ko defee ñu may ko soxna. Maanaam loolu nga xam ne am ay caaxaan, ay xam nga loolu dañu doon caaxaan ne diine ji. Xaal boobu nag ci la sëñ bi feeñ, radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëriñ bi nag damaa xool ba xam waxtu yi xam ne mel na sori na, waaye bis bi mu feeñ mën nañ cee taxaw ci lu gàtt. Mooy bisu 15 ci weeru baraxlu ci la feeñ. Loolu mooy wax ji gën a wér ci wax yëpp, mooy 15 ci weeru baraxlu, mooy bis bi ñuy màggal fii ci Daarul Muxti, mooy bis ba mu njëkk a dajawaat ak borom Daarul Muxti fa Ndar. Bis boobu man def naa ci gëstu bu yaatu boo xam ni incha allah bii di ñëw mënees na cee gën a taxawaat. Waaye boroom xam-xam yi bind ci yoon wi mën nañ ne ñëpp rek ñi jot a bind ci loolu lañ wax. Waa kër sëñ bu mag bi itam ñi ci jot a nettali seeni wax, ku mel ne Cheikh Abdou Lahad ak sëñ Saliou, loolu lañ wax. Sëñ Amsatu Jaxate sax am na riwaaye boo xam ne sëñ Mbàkke Abdourahman ci téere wala boog ci gëstu bi mu def, bi muy def waxtaan wi ci Rawdu Rayaahiin, wax na ne kenn ci waa kër Sëñ Amsatu, dama mënta dogu, xëy na danaa loolu lépp bind naa ko, dinaa ko indi leeral ko. Waaye wax na ne Sëñ Amsatu Jaxate ci bopp moo wax ne sëñ bee ko ne 15 ci weeru baraxlu fa ci la feeñ. Léegi nag 15 yooyu dañ cee am wute. Da am ñu ne 15 la ci weeru baraxlu ci atum 1270, mooy ama sharan. Loolu moom mooy li gën a wér moom, ndax loolu boo gisee sëñ Mbàkke Buso loolu yi la wax, boo demee ci An-Nubzatul Mubaarak ak téereem bi nga xam ne moom lañ génne fan yi, nga xam ne waxi sëñ Mbàkke cosaan la moom, waxi sëñ Mbàkke moom ci lu wér, loolu yi la ca wax. Sëñ Mët la Jóob Dagana loolu yi la junj wax ko. Sëñ ku mel ne Alfuuti ak Tullari itam moom yi loolu la wax, wax ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa. Sharaa mooy 1270. Loolu nag bu ko doonee 15 ya faw bisub gaaw rek lay mën a tombel, bisub gaaw lay tombel wala dibéer. Waaw, am ñoo xam ne dañoo jële ay nettali ci sëñ Seelu yu xaw ñu wax àllarba wala alxames, àllarba yaakaar naa wala alxames, àllarba wala alxames nag bu ko doonee kon ca déwén sa la. Moo tax am na ñoo xam dañuy wax ne 15 ci weeru baraxlu la, waaye 1271 la. Waaye loolu bu ko doonee, maanaam li mu dunduk sëriñ bi mooy wàññi ko. Fi ne sëriñ moom moo wax ne saraa laa feeñ, lëkkum laa fi waroon def. Am na nettali bu mel noonu, wala boog déedéet, am na nettali boo xam ne mi ngi ci Alminaxul Miskiya, boo xam ni sëñ bi nam da caa wax ne sëñ Moodu Awa Njaay, bu ma jumut, moom la ko sëñ bi, sëñ Moor Awa Njaay moom la ko sëñ bi wax ne ko, wax ko ne ko limub suratu Zumar moom lay dund ci kaw suuf. Suratu Zumar nag dafa am ay riwaayaat yu bare bare. Am ñu ne 70 aaya la ak juróom, am ñu wax 70 aaya ak ñaar. Fi ne man gis naa ci mbindum sëñ Mbàkke Buso moo xam ne dafa wax ne da bind ne 75 la ci aaya. Maanaam mag ñi riwaaya warsu bi, maanaam li ëpp ci li borom xam yi wax ci suuratu Zumar li mu aay 75 la. Def naa ci baxs itam moom it bu xaw a gudd. Am na mbokk moo xam ne itam am na baxs bu ma ci defal ci mel noonu. Léegi am nag ñu wax 72. Waaye jafe-jafe bi mooy boo tàmbalee ama sarax ni at mi ko sëñ bi waxee, mi si waxee loolu, ci la am 72, te defaat na fi 3 at. Kon 75 yi dañuy xam ne ci la moom lay junj. Boo dee 75 nag, boo waxee ne dégg nga 1271 la ci gàddaay gi, boo day manqué lim bi sëñ bi wax 75 yi mu dund ci kaw suuf day manqué. Yeneen at yi ci topp nag am na ñeneen ñoo xam ne dañuy wax ne dégg nga bisub ajjuma la di 15 ci 1273, waaye boo 75 yi sëñ bi dund day manqué. Dégg nga, am na ñu wax nag ne bisub gaaw la di 20 fan yi muharram 1272 ba tey. Waaye bu dee loolu it ba tey maanaam dadul mat 75 yi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne moom la dund, moom dadul mat. Te 75 yi moom sax na, te ama sarax ji itam sax na. Kon ama sarax rek ngay mën a déparé ba at mi fi mi sëñ bi jógee. Dégg nga lee mu doon wax sëñ Mor Awa Ndiaye, loolu ca bam sa sin la ko waxoon, ca bam sa sin la ko waxoon. Kon gàttal gi mooy li gën a wér, nga xam ne borom xam yëpp bu gisee Rawdu Rayaahiin, téere bu ñu mujj génne, te borom xam yu mag ñoo ca ne, te jataay yu bari lañ ca toog, discussion yu bari moo ca am. Lañ lëngal mooy 15 ci weeru baraxlu, mooy Chaban, ci 1270, tolloo 15, tolloog bisub gaawu, dégg nga, di 13 mai 1854 ci la sëñ bi feeñ. Feeñee ca Mbàkke Bawal nag, Mbàkke Bawal gi nu xam, boo weesoo Tuubaa foofee la feeñee. Moom laa wax ne maamam ji ñuy wax Muhammadul Xayri, muy maam maaram, moom la ko Amari Ngoone Ndeela dogaloon ci ba mu ñëwee di jaale si, dégg nga, sëñ Madamin Sarr ak ña ca ak la ca xewoon. Maam maaram nag da doon borom barke bi muy ñëw mbooloo la àndal. Wax nañ ci benn bis 70 kër lañ fa taxawal, Nga xam dëkk moom daal taxaw moom. Yéemul ci loolu dafa da, waaye moom daa wax ne mënumaa toog ndax day mag, bàyyi fa ab taawam bi ñuy wax Ahmadou Farimata. Ahmadou Farimata mi ngi noppalu 1225 ci gàddaay gi. Waaw, loolu mooy Maam Maaram nag booba niñ ko waxee daa ñëwoon, dégg nga, ci ginnaaw xeexub sëriñ si. Xeexub sëriñ si moom lu siiw la ci taarix, foofu lay daanele. La ko waral mooy ki ñuy wax Malamine Sarr ca Caareen Jama. Caareen Jama surut fii ne yaakaar na am nañu dama xamul nag fu mu toll, am ñu ne mooy caareen gi nga xam nii rek, waaw, ci yoon wi, yoon Tuubaa wi. Waaye lu mën a xew, Malamine Sarr doon kilifa ak diine, doon borom xam-xam, doon jàngandoo itam Maam Maaram, ñoo bokkoon fu ñu doon jàngee. Am na ku ñuy wax Farakaba. Farakaba, fara buñ ko masaa wax ñoom mooy waali, mooy ki jiite waali, mooy kilifa ak nangam, maanaam ki jiite bërëb sàngam. Maanaam war fi sëñ bi dañoo amoon seen nizaamu bopp. Fi ne tubaab yi ñëw yàq lakk bi, maanaam yàq dox li fi dañ fa tëraloon lépp, waaye dañoo amoon seen doxini bopp, am seen doxalini bopp ci lépp. Nguur gi daa am nuñ ko tërale woon, amoon ay assemblée, lépp dañ ko amoon. Waaye tubaab yi ñëw yàq, dugal ci suñu baat yi. Fi ne fara buñ ko waxee mooy waali bërëb sàngam. Fara kaba mooy waali kaba, dégg nga, mooy ki jiite bërëb boobee. Kooku nag mi ngi tuddoon Masamba Fabe, Masamba Faba moom la tuddoon. Masamba Faba moo nag moo rey Malamine Sarr. Wax nañ ni itam buur bi Amari Ngoone Ndeela moo ko reyloo. Bi mu ko reyee nag ci la sëriñ si nag dajaloo ne nan xeex ak buur. Sëriñ sëpp booba, sëriñ su Njàmbur ak sëriñu Kajoor ak Jolof ak Bawol, nga xam ne sëñ Kokki Ahmadou Fa Xujja moo ko jiite woon, maami Njóobeen yi, dégg nga, ak ku ñuy wax Mëdun Soxna Ñaan Jóob, mooy bàyyi ki ñuy wax Saaxewar Soxna Mbay, ñoo jiite woon sëriñ si, ak ku ñuy wax sëñ Ndaam, sëñ Siré Xujja Kumbaloo ak sëñ Pir Mamour Fall, ñoo jiite woon sëriñ si. Waaye ni ma ko waxee léegi rek, sëriñ moom jàmbaar lañ, waaye xeex léeg-léeg duñ ko mën dëgg-dëgg. Moo tax biñ jàmmarloo buur lit, buur moom faagaagal na ci lu bari ci sëriñ si. Ñoom nag biñ ko daal def, bind nañ sëriñ sëpp moom, bind nañ Maam Maaram fam ne ca Jolof, ne ko dañoo bëgg nga ànd ak ñoon ci xeex. Maam Maaram ne leen loolu fitna la, du xeex, ndax ña ñuy xeexal it ay jullit lañ, xam nga, donte jafe-jafe am na, des ko war a waxtaane lijjanti ko, waaye doo ñëw rek ne naan xeex. Moo tax biñ xeexee, buur bi jàpp ci lu baree bari, rey ci lu baree bari, te daara yu bari ci la tas, dégg nga. Moo tax nag Maam Maaram ñëwoon nag doon jaale si mbokki sëriñ soosu Malaami nag ak ñeneen sëriñ ña ca faatu, waaye jaar ca buur ba nag waxtaan ak moom, dégg nga. Ci biir waxtaan wi nag, dégg nga, ci la wax loo xam ni tax na buur bi moom dellu ginnaaw, mboolem ñam jàppoon ci kilifa yëpp mu bàyyi leen, ne ko yow dama laa yéex a gis, waaye kon lii du xew. Ci la ko ne dama bëgg nga dëkk ak man, dogal ko suuf foofu ci Mbakke. Mbakke googi nag mooy fi ñuy wax Mbakke Bool, nga xam ne fa la sëñ bi feeñee, radiyallahu anhu wa ardahu. Sëñ bi bi mu feeñee nag 3 weer rek lañ fa def, Maam Mor Anta Sali tuxoo fa, dégg nga, dem fi ñuy wax Njakkan. Njakkan soriwul Mbakke Bool, daanaka 26 kilomètres seen diggante moom la. Njakkan fa la ay ñi ñuy tuddee ay nijaay ci moom, wetuk ndeyam, ci foofee lañ dëkkoon. Kam fa doon fekk mooy nijaayam gu ñuy wax Muhammad Binta Kan. Muhammad Binta Kan ba sëñ bi amee 3 weer rek ci lañ dem foofee. Foofee itam sax nañ fa ba li ñuy wax fer, foofee la ko sëñ bi defee, dégg nga. Waaye ba mu defee li ñuy wax fer rek, ci la ko Maam Mor Anta Sali jébbal ki ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe nag maanaam mën nañ ne baay bu ndaw la ci Maam Mor Anta Sali, waaye nag ndax day ndax waaye itam maanaam nijaay yi waajuram bu jigéen la itam. Waaw, Tafsir Mbàkke Ndumbe booba daa def bu cooroon jotee, noor bu jotee, dégg nga, maanaam danaa baagante diggante Mbàkke ak Mbàkke Bari Jolof. Bu nawet jotee mu dem Mbàkke Bari Jolof, bu noor jotee mu ñëw fii ci fi ñu Mbàkke Bawol. Moo tax maanaam Mamadou Anta Sali ba mu kii rek la ko maanaam tuxu tuxoo boobu da daa ànd ak moom sëñ bi daal lu mën a xew am na diir boo xam ne da ko ànd ak maanaam dañ ko maanaam Tafsir Mbàkke Ndumbe moom lay àndal yo ndax yóbbu na ko fi Jolof, yóbbu na ko fi Jolof. Diir su néew nag ci la xew-xew yi ñu doon wax am, ñu jóge Jolof dem Naawel. Naawel nag dégg nga ca Saalum mooy jamonoy Màbba fi ne Tafsir Mbàkke Ndumbe foofee lañ ko denc fi ne ab xabrom foofee la ne, radiyallahu anhu wa ardaahu. Kon mën nañoo taxaw foofu ba suba incha allah nu wéy ci dundu sëriñ. Bu fekkee am na benn laaj wala yooyu rek mas na ko motale xoolal. Waaw, bu fekkee amul benn am laaj nu def ñaan. Am nga ñaata? Waaw, noonu baax na. Mi nga kon mën nañoo taxaw foofu ba ëllëg incha allahu taala.